Faslu li ab dog la fil lisaani ci làmmiñ. Amal lisaanu ndaal làmmiñ wa fahfazuhu na ngeen ko wattu abadan faaw mina samaniyati juróom-ñett yatikum kon dikkal leen xudan jub. Nee na làmmiñ moom am na juróom-ñett yoo xam war nga ko caa sàmm bu baax a baax bañ ko caa def. Alkis bi te mooy fen. Bi ci jëkk mooy na nga moytoo wax ci sa làmmiñ lu amut, ndax boo waxee lu amut rek loolu mooy fen. Wal xiibati ak jëw. Jëw na nga ko moytu sa làmmiñ bu baax a baax. Jëw nag mooy wax dara ci jëmm te la nga wax ci moom am na sax waaye bu ko déggan du ko neex. Moo xam sax daa aju ci jëmm ji ci boppam mbaa ci moomeelam, niki bu dee mbubbam mbaa ab téereem mbaa fasam mbaa këram mbaa dara lu aju ci moom daal loo ca wax rek loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex. Kon loolu jëw la. Bu ca boolee far la nga wax amul nag day daal di nekk ak duural. Wala miraay ak werante. Werante ko moytu bu baax a baax. Werante mooy dégg-dégg ba noppi bañ koo nangu am loo cay tegaat ndax rek bëgg àdduna, loolu werante lay indi te baaxut. Maxal ji daali ànd ak biijoo wala dàggente, maanaam di dóorante ay lay moom ëpp naa def. Bu fekkee ci mbirum diine la, bu amee luñ umpale mënees na ko gëstu ndànk ànd yéene ju sell ba dëgg feeñ rek ñu bokk ko topp. Ay dóorante lay moom bu kee waxee kee weddi ko teg fa weneen lay wala ëpp naa def. Wa ministihsaayin ak ci yejju. Yejju mooy reetaan. Reetaan kenn ci doomi aadama yi ëpp naa def. Ki wax yejju kon way woowu juróom a ngi ci. Wal xul fi ak wor fil wax di ci ab dëxal. Di dëli loo xam naroo koo def, ndaxam sax lu ma diggee def koom Yàllaa ko man, ndax Yàllaa man lépp, waaye nag lépp luy diggee na fekk rek nga nar ko. Waaye nag di diggee loo xam naroo ko mbaa gannaaw ba naran nga ko sax waaye gannaaw ba mën nga ko sottal te defoo ko, loolu lépp war ab dëxal la. Kon na moytoo wax ci làmmiñam loo xam naru ko mbaa mu wax ko nar ko ba noppi gannaaw ba nag mu sàggan ca ba matalewu ko. Wala anil xalqi ak moolu mbindeef yi, rëbbu mbindeef yi, maanaam na moytoo rëbbu ci aw làmmiñam menn mbindeef ci ràññeel, ndax doonte ab yéefar la lu mu bon bon rek xamul ba xam dana wëlbatiku tuub jiitu ko ci yoonu Yàlla am déet. Ndax xam nga ne Umar ibn Xattaab am na jamono yoo xam ne nekkutoon ci lislaam, te gis nga gannaaw bi mujj na boo tuddee Abubakar ci mboolem xeetu yonante bi moo ci topp. Rëbb moom mënees na koo maasale ni ki nga ne yahood yi laxanahumul al yahudu laxanahumullahu taala mbaa lu mel noonu, waaye nag rëbb kenn ci ràññeel moom ëpp naa def.
Taskiyatin nafsi ak sellal boppam, mooy tagg sa bopp rek bi xawlil xaq ci waxi dëgg ja. Bokk na ci yeñu aaye ci làmmiñ jëmm ji di tagg boppam. Nit warta gis ci boppam dara dara lu ko neex ba mu jekki di ko wax. Moo tax sëriñ bi taalif lii waxan ci njëlbeenu Nahju Qadaa il Haaj ne moom daal gisul ci boppam dara dara lu mu sant mbaa lu ko ci neex lu may tudd giñ ko tudde rek Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Li xawli rabbin ngir waxi ab buur laa yu shakk boobu deful sikki sàkk fii ci moom fii surat naj mi ci saaru nañ mi ne falaa tuzakkoo anfusakum, falaa tuzakkoo jooju lay wax. Huwa a'lamu bi man ittaqa, bu leen jekki di tagg seen bopp ndax Yàlla mi leen bind moo leen gën a xam, moo gën a xam ka ko ragal. Wa xayriha ayudu yooyu nag kalmas yi niki kaf wa duhaay ak ñaan bi doru ci lor wala aswaay ak ñaawteef xalal walaa ci mbindeef yi.
Ne juróom-ñett yi ak yeneen sax yu mel ne ñoom yoo xam ne aay naa wax ci làmmiñ dee ko moytu bu baax, te bokk na ca kaf. Kaf nag dañ koy teqale, bu fekkee kaf ga bariwut te la muy wax lépp dëgg la kon dagan na, waaye nag bu kafee ba wax ca lu amut it dañ ko koy bindal rek bàkkaarub fen. Bu kaf ga dee dëgg it te bari day daal di sànk ak dundam ci lu amul njariñ. Ba tey ne nay moytu ñaan Yàlla kenn. Ñaan Yàlla kenn mooy ñaan Yàlla mu teg kenn musiba. Lu ko nit tooñ tooñ ak lu mu metti metti na ko jégal ngir Yàlla mbaa muñ rek bàyyi ko Yàlla, waaye bu mu ko ñaan Yàlla Maanaam bu mu ñaan Yàlla teg kookee menn musiba.